Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Biir lépp sama vie la nag, lépp lépp Abdallah la quoi, bàmmeelu biir bi. Peut-être léegi xam naa dañuy commencer listening party bi, ñu commencer déglu son yi, après ñu jox leen kaddu gi peut-être ak ñi nga xam ne dañ am ay questions yu ñu posé.
Voilà.
Ñu waxtaan ci débat ci whatever. Lu
Xam naa DJ Ouz moom.
Ouz, waaw, Ouz après.
Dina am ay questions yu mu la posé.
Ouz après.
Le plus grand beatmaker.
Léegi dañuy démarrer ak premier son bi.
Léegi premier sound bi la ñuy démarrer.
Premier son bi mu ngi tudd Ready.
Ready.
Waaw, ci son Ready bi tamit maa ngi bëgg ñu, maa ngi ciy bëgg baale sama bro Was Baby.
Was Baby, waaw.
Was Baby, yeah, Was Baby moom moo try refrain bi, moo ko try, moo ko bind, moo ko top line, moo ko def lépp. Was Baby moo koy big up de passage quoi, sama grand la.
Big up.
Yeah, jox ñu Ready bi.
DJ.
My man Abdallah TMB. Yeah. Oh, get ready for what's coming, man. Alright. The new boss is here. Get it. Get it. Get it. Yeah.
Ñëwoon nga jël si sa dose, represent corner bi toogu la sauce. Niggas yu yàgg yi dañ ménopause, mënuñu bawuñu nangu ñu pause. Xale ci nekkin te màgget ci xel, sulaat ay rappeur fis àlleen ma pel. Yar bi ci parenthèse bandi ci xel, nigga yen bi du metti ndax teel naa ko jël. Nekkin bu bees taxul xarit yi bees, ñaanal na rappeur yu mag ak yu bees. Xam-xamu mag ñi laa yore, curieux ni gone, jaaxal ma kon dina jafe. Làmmiñu nit ñi noo caatuwul jinne, jàmm ji jeex na booy ñëpp lay buté. Jaratul wax ji di bëri, léegi may dil bi. Young nigga ready to free, young nigga ready to free. Xewil ay rappeur te defuma bruit, relevé défi bi dawuma bif nigga appétit rap la am bitch dama xiif. Oji lay doon ba ci sama biir bàmmeel, jommil ay jinne te si ñëw ma label. Poésie lay def ma néega, kàngam ci bind, represent corner bi néega. Buur bi ma saaga rek mooy ki ma yéem. Abdallah ak rappeur yi non duñu benn, royuma kenn dama mën lu may def ni nga coy duma lekk man god moo ma fal. Talent bi fay bàyyi man moo ma taal, zéro limite négro je fais du sale. Jàmm ji jeex na kon dootuma baal, médecin si dëj nigga kenn du ko taal. Jàmm jeex na noonu dootuñu baal kenn, ndax fii ma nekk jox moo ma fa teg. Am yow laa ko jox, bëgguma gis say rongoñ di toog. Yow laa taamu bàyyi ñi ma topp, nee naa ci yow baby li may sentir noonu neexul la pompe. Jaral nga ma di fight, encaissé sa bal ci bataille, rak naa ngir yow ba bataille, bul dem fenn baby kaay. Bul dugg ci détail du mën a ñàkk yenn saay seytaane mën ma ne ñu bàyyi may jàpp rek bul ma sa bàyyi. Never tuma ci taay, di la ko wax ma baby, you are my love only and you will keep forever. Give me your hand please, accept the way miss. Let's live together without you never. Yow laa taamu si sama. Seet ku ko mën nii la koy defee, aja ñu dem.
Ku ko mën nii la koy defee.
Yeah. Ten Papa. Fidèle à politique, mu ne fu ne nga ne tuuma nit. Tëgal ma sabar ma jox la it mën la ci lépp boy wax ma fu dee sa ti. Best flow, best lyrics, ruube game bi Mr Génocide. Agaman yi bëri énergie fayeeku dollar yow laaloo sax dara si. Yu sa xel xam ne duñu benn, bokkuñu non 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 duñu benn. Ba ngeen di booloo pour mën ci génn, lay defal sa bopp li man du yéen. Li ngay dëggal dam koy fooye booy, da ngay xulli ma ne góotu looy. Yëngal fépp boyal ba mu booy, bu gaynde di rëbb ku rëbb sooy. Best niggas in this fucking game, tapeta tax nga naan booy yam. Dugal ci man force da ngay ñam, jar sa dégg koñ ak sama ngandi mbaam. Damay clash ma koy reetaan, daa bëgg mais mënu ndeysaan. Damay rap da ngay taaxuraan, taloo ma tontu ay saaga man. Nii lay, ku ko mën nii la lay, nii lay, ku ko mën nii la lay, nii lay, ku ko mën nii la koy, amul leneen ku ko mën nii la koy, nii lay demee ku ko mën nii la koy defee, amul leneen ku ko mën nii la koy defee, nii lay demee ku ko mën nii la koy defee, amul leneen ku ko mën nii la koy defee. The new boss tell me Abdallah, jox ma cëru père bi ci force la. Fu jiwu jeexul ne ni jugu xooli ba dugg sama zone ne la coûte cher. Bawol bawol oji bàyyi nii dala ñaari yoon bala yéegi nii. Sama ay sa réew man la juuf fii seen système mu rap ma ci tuuf nii. Jaga fecc tax na mujj géew sa ay laaf taxul ba nga naaw. Yaa ma ci jiitu mais maa la raw, maa ngi déwén ni nga yaa ngi daaw. Jooba la fay tax a cuubaloo, pour yow musique moo lay tax a dem. Ñëwal ma won la boy complot, loolu neex na fii lépp yàlla la. Bandi mayen dama soxal plume, nekk nit njaay ci biir géemu plume. Sama defet doo ko mës a gis, pour ma daanu booy fa nga nekk jeex. Nii lay, ku ko mën nii la
Mu may këpp leen ci rek ay plan ni à suuf kon damay jóg waaye taxuñu taxi wala ba ñu gën boo xamoon ni lépp ci pël pël nga duñu baare we rek MC yi baare we benn par benn may si faay teg wala ba fi nu dem dañ lay boxam réel la dem mu ngi bat naanal tamati leen ba yaxi fën faxatul am kay si ko bat naa man wéyu ko booy kuy jaay réew di nga dul doo li may tànk tànk sans fire kenn du fi taal game bi may ñëw rek dama set ci baale bi ko ma ko leen ci sambu fuck voilà asib ci biir no voilà yoon ma tëbal fekki bla bla démb ñu
Toj neen yàq ci ëf, tooñ nga ma jël tout ëf. Fiche ni nga duuma sa lëf, jinax yi rek ñooy màtt di ëf. Ni ko ay bitch bay nooru di tuur, budul man kuy ne sa buur. Nopp naa kee booy agi la tuur, moo di boo defal leen mise à jour. Yow moo ko di romb ci taatu liggéey, man di ci bàyyi te gisoo bouteille. Got la may ñoo di fi xamuma kay, kasara xewi na booy xarak bëy. Gis ki la saw la sa papa ji day, balla du yow mat du lu bëy. Xaru booy dalal loo mën a fay xale bàyyi nii rek i moom baay. Be Bambey la ma jóge, bu laajte lu dil bi booy wax ji du bëri. Noppi te déglu sa papa booy wax ji du bëri, wax ji du bëri. Yeah, Baol King lañ ma diibe. Bambey laa jóge, bu laaj ni nga wax ji du bëri, wax ji du bëri. Yo, hey, from the bottom to the top di tabax di yëkkati level bi gën a yéeg. Jox naa la aji woo wax naa la déggu la normal nga siisu ngay real fake. Kàngam ci bind papa la ci tegu ci technique ak rap la bu authentique. Jam la nga tooxo ñu bawol la bàyyee ko ñëw di baxal son yu magnifique. Yaa ni nga sëriñ bi nga yóbbu sama tour enterrement laa jóge nii. Dëbal ko nag te jëndal ko nag ni nga sama xew yi du ko fekke fiis. 300 lañu paas jóge Bawol coloniser Ndakaaru Njaay. Terroriser seeni négas ba ku ci dégg dala yoxu wi sama ndaay. Maa ngi ci jaww ji naawa guñ level yi mënuñu bokk. Rabatuñ booy di xoole tuñ ruye léega ne ba toog. Jànguma tari it yi gën a bëri te duma foget fi ma bokk. Baol King lañ ma dippe Bambey la ma jóge, bu laajte luy dil bi booy wax ji du bëri. Noppi te déglu sa papa booy wax ji du bëri, wax ji du bëri. Yeah, Baol King lañ ma dippe Bambey laa jóge, bu laaj ni nga wax ji du ko fekke fees. 300 lañu paas jóge Bawol coloniser Ndakaaru Njaay. Terroriser seeni négat ba ku ci dégg dala yoxu bi sama ndaay. Maa ngi ci jaww ji naawa guñ level yi mënuñu bokk. Rabatuñ booy di xoole tuñ ruye léega ne ba toog. Jànguma tari it yi gën a bëri te duma foget fi ma bokk. Baol King lañ ma dippe Bambey la ma jóge, bu laajte luy dil bi booy wax ji du bëri. Noppi te déglu sa papa booy wax ji du bëri, wax ji du bëri. Yeah, Baol King lañ ma dippe Bambey laa jóge, bu laaj ni nga wax ji du bëri, wax ji du bëri. Bang.
Steve la ñu jox permis teg ko ci fond en imposé wala seen ngémbe bëri yaafus ku juddu tey foog ne mooy buur te masulul parrainage bi yee jeex wala xel yee pon mini mini yes même sort laay gis sagante ndey fu ne di duul amuñu bien ce sont des chiens soxoro soxor ba soxora dem amuñu tem bëgg ay j'aime rote de haine bari ay blème ku nekk jàpp ne moo war a dem luy ndeyu mala dax lii mala dax lee te gaar bu suuxoon ñu ñëpp ñu jaaree fa dee ñu war a dimbalante nangulante xam na te gis na te teg na fi yàllaa fi ne gumba xam na xaalis sama su ko gis dara cëbi cëbi bay tëbi teen duma ñii te duma ñee kenn ci ñoom ndaxte xam naa ne duñu benn lu ne fàng kenn du ko jeex sa rapport daal du ma sa neex wax na gaala ci taatu gerte am na problème yaay seet.
Noppi te déglu man kàngam be teewaat ci xut bi di pëndal fi tere nga cool reewa nekk yaru la boole di defar ay rapport ba ñaali kon xaaral ma kuul bind bu lëndëm ni bëtu gumba nekk number one nigga te torche wuñ ma amatul baale kon ñëpp lay bale bam dee sama gang ni nga futee le camp bande fi manqué woon avant may teew ay dunga fi nekkoon te musuñu naaw la fi la weggi si kenn du raw ni nga Abdallah Zeni was xooye ma grand bandi ci xel la tax mënu fi bëri boy gem bi luñ fi sëm te mën naa ko jëri te 10 ans de carrière te defuñu brique ni nga demal nga toog dootoo fayee ko brique xoolal ma feegi di benn no benn di rot ci seen turi ba may lay eno kenn du ci sa xët man ak ñoom suñu fello ñoom wax nañu bëri mais jànguñu feero boy ñëwal ma jàngal la rap bi géro la manqué amatul zone bu ma télé bi xaajal ma mën a may télé man
Suñu soxlaa, suñ ko soxlaa dañ koy gis. Mu nekk tamit di jàpp bu baax a baax a baax a baax, nekk un très grand artiste moom tamit. Maa ngi koy big up de passage aussi.
Waaw, mooy loolu.
Dala dafa am lu rëy lu fi xew.
Oui.
Parce que yow fierté Bawol nga, fierté ASC Ndox mi nga, fierté Waxal Jàmm nga. Waral un couple très heureux. Ñoom ñu ne ñooy nekk les premières personnes yi jënd kii bi, Mixtape bi, à savoir monsieur et madame Carré.
Mixtape.
Sous vos applaudissements, mesdames et messieurs, tàccu leen leen bu baax a baax a baax Astou. Waaw, aussi
Léegi dañuy dem ci last track bi.
Voilà, mais balaa boobu ñu jaajëfal presse bi nga xam ne ñoo fi teew, à savoir Bambey 24, aussi Laram Photo est là, aussi Kabou, la région de Diourbel mu ngi fi.
Bawol Kom.
Waaw, borom Bawol Kom. Waaw, ñu leen di wax tamit ñoom ne leen ñoom ñii liggéey bu am solo la ñuy liggéey Diourbel. Vraiment daaw kii bi Bawol Street Cypher nga xam ne TNB Abdallah moo jëloon deuxième position bi, ñoom ñoo ko organisé woon. C'est une compétition au niveau régional, donc ngeen tàccu leen bu baax a baax. Diourbel la ñu jógee ñëw rien que pour soutenir notre fils TNB Abdallah, le king di Bawol.
Yeah, maa leen di nuyu bu baax, leen big up. Ñoom aussi dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax ci conseil yi et tout. Aussi waa Bawol Entertainment, Mbaye Mara booy demee bëggal ma ko de passage, moom tamit da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Léegi dañuy dem ci last track bi, moom mooy Gangsta, bonus track la quoi, man ak leen mu xaaw. Peut-être ñu bëri xam nañ son bi, mais mooy doon bonus track bu projet bi quoi. Let's go, waja.
Voilà, yéen ñi fi teew, ku ci am question boo xamante ni war nga ko mën poser TNB Abdallah, nga poser ko ci 10 sons yi nga xam ne jot na fi daw. Am na son mbëggeel, am na ay son ego trip, am na ay son yoo xamante ni ku ci nekk am nga sa son bopp. Buy léegi parole bi dañ leen koy jox, ngeen laaj ko li ngeen xalaat ci mixtape bi ak it li ngeen xamante ni moom ngeen bëgg a xam ci mixtape bi. Donc si c'est bon, la parole est à vous, mesdames et messieurs.
Just Do It, lan moo ko motivé mu def son boobu noonu, Just Do It?
Dégg nga.
Just Do It, lan moo la motivé ba nga poussé nga bind son boobu noonu?
Just Do It, waa Just Do It benn son boo xam ne la, à la base la nekkul woon ci instrumental bi nii lañ ko defoon quoi. Just Do It, je pense que ni période bi ma fekk ma koy bi ma koy bind, période bi ma fekk la quoi. Je pense que ne Just Do It bi ma koy bind, période bi ma fekkoon la quoi, fekk may traversé ay moments yoo xam ne waaw, peut-être c'est la vie, mais ay moments yoo xam ne neexul woon quoi, neexul woon, parce que boobu maa ngi doon doog a perdre sama grand frère bi nga xam ne moo nekkoon sama idole et tout. Période boobu la quoi, fekk ma désemparé presque, nekkuma à 100% quoi, mais terewut maa ngi doon focus di liggéey di liggéey. Noonu lañ ko liggéeyee ba toog benn jour mood bi ñëw quoi, ñu ne non, pourquoi pas, acca ñu nekk ci, naturellement lay ñëwee quoi, parce que inspiration moom, je pense que ni nit du ko forcer, doo forcer dara pour mu ñëw. Te man moom li mu leen wax, comme li mu leen wax ci bàmmeelu biir bi rek, projet bi moom son boo ci dégg, loo ci dégg man la. Loolu la. Yeah.
Chicks Rico.
Okay.
The bass on the beat.
Just do it. Every time cooking another bottom for these fucking bitches. Wax nga leen wax ji, man maa ngi ci jëf ji, yéen ñëpp éphémère, seen carrière yi comme sama story. Mama ne bul ragal, papa ne ma dombul ma sa tiit, kon question de fit la, c'est normal ragal yëpp génn shit. Pour nga xamee real nigga foog nga nekk real, everything is fake, fuck this game dafa raf leen real. Xoolal sa seetu boo ma gisul xam ne duñu benn. Lu tax bés bi nga dee rek la la ñëpp bëgg yaaram. Pour ñoom question de vue la dof yi, pourtant ñoo ngi gis. Bul fàtte ngelaw luy daane guy du def lu dul lëmbal gi daf. Bés bi ma réeré ci àdduna ba dem moo ma gindi, tey ji ñibbi na ma nekkal ko fi son seul héritage. Man xam naa ne yaa ngi aljana di veiller si man, wallaahi bu la Yàlla fayee sa xol brodo di ci kenn. Mënoon naa bëtt comme ñoom, teel a yegg comme ñoom, mais jaar ci yoon bu leer bi xuus moo ma gënal xol jom. Chaque jour ma laajte sam bopp sans hip hop lu may doon, xel bii ne dara bii ne kon Yàlla jox la lu gën fuuf. Xalaat lu weesu sam xel bi lu luy génnee sam xol bi di yaakaar dama toog muy xëy di gën a boy xol soxla mu ko ma xalal yoon bi pour ma mën ci génn. Naa fayatal sam bopp ndax ëllëg fay bi lew ma doom yàggal la lyrics yu diis léegi ñor na xomb. Just do it parce que wel yi baax doon na job noble. Mënuma réer ci àll bi ndax balisé na yoon bi, tegay repère fi ma jaar ko fi ma jëm a sori. Amatuma
Ale bi pour bañ a nekk deal bi. Everybody say that I'm the boss, God bless me. Nee nañ fii lépp a jeex, même dee bi sax dina dee. Kon lu ñu tere jaamu Yàlla te sàkku yërmandeem, am ngëm-ngëm bu dëggu ci moom te bañ ci rax leneen. Mooy borom kun fa yakun, bul ko tëkkale keneen. Man am du tax ma jéng, ñàkk taxul ba ma ñànki. Biir produit mbedd taxul ba may sox di soxi. Tele naa lépp tey pour hip hop Bawol nekk teg bi. Ñu ñuy dégg ci lépp nigga, mission bi laa bay si. Nekk ci sama yoon di xuus, teg ci gëm lu may def. Terew ma vigilant ndaxte dem ko seeg ak ay waxte. Rapport bu juum ba jas ma sa mère dina yóbbu kawte. Ni ku wuje ci baaba yóbbu Jésus Marie Joseph. Xam naa ay ruyalu démb yu soppale ko fen tey. Xamay jàng yuñ géem ba pour ñu change ma kay. Xamuñ ne liñ ma boote ay caaxaan du ko fànk. Taalibe Cheikh na du xool tax bu ma teggi tànk.
Laaj leen DJ Ouz bu baax. DJ Ouz moom moo defar son bi quoi. Nee na son bi mooy son ci projet yi, moom moo defar beat bi, moo def mix bi, mastering bi. DJ Ouz. Eh, maa ngi nuyu tamit Grand Thiaw tamit. Grand Thiaw, ma bëgg ngeen tàccul ma Grand Thiaw aussi gars yi.
Voilà, grand Lil Thiaw, tàccu leen ci ko bu baax a baax, borom Sénégal.
Grand yi, ngeen tàccul ma Grand Lune Thiaw borom Sénégal.
Vraiment da ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Yeah, da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax suñu grand.
Chaque année mu ñëw nañu jaar leen fii, def leen lii, def leen lii. Bu ñu toppee lim ñuy wax rek, macha Allah, ay résultats yu baax dong lañ ciy jugee.
Yeah.
Voilà, muy noonu, ngeen tàcc ko encore une fois bu baax a baax, borom Sénégal. Merci infiniment, merci d'être venu.
Yeah, son boobu moo tudd Just Do It. Xam naa après dinañ ci ñëwaat ci explication yi ak whatever, gars yi am ay question aussi.
Voilà.
Léegi son bi ñuy dem déglu ji nii, boobu moo tudd Bàmmeelu Biir. Yeah, boobu moo tudd Bàmmeelu Biir. Su DJ pare.
Yes.
Yeah. Est-ce que boppu ñàkk karaw tere na ko fees? Maam ne woon na ma ndox bu tuuroo mbaax rekk a des. Soo amee ñaanu paak meer xaw ma lu ci des. Jëmm ji ndaw na mais nag xol ak xel bi lépp a fees. Soo xamul kaama dey la, soo gisul kaama won la. Ki fi doon jiite kan la ak fi mu nekk tey fan la. Kenn fi sax fii mu di gotte, moo ngi fépp negg. Moo ngi ci yow, moo ngi ci man, moo ngi ci ñépp negg. Ok, amatuñ benn repère, dunya moo këpp lépp dëpp iblis lañu teg leer. Ok, chaque jour talaatay ndeer, aljana laa bëgg sax suba foog Lucifer. Soo gumbawul doo ma mës a gis parce que dama lëndëm. Daaj laa ci gémb bett ñëpp ni imam bi xërëm. Soxlaw ma rab tisooli kese laay def ñëpp gëlëm. Nit buy coobay dëmm laajal leneen lu dul mbaadu dëmmam. Bu doon lu xasan ñu wokk ko góom du mës a wër. Sa doom du mës a barkel parce que joxoo baay bi cër. Affaire de mi fa lu ci yoonu presse chroniqueur story WhatsApp Instagram amatuñ bàmmeelu biir. Gis naa ñu doon ay professionnel ci luñ mësul jàng. Gis naa ñu am bac plus 5 te xamuñ yoonu banque. Fii pour nga réussir ci laay faw sa loxo gudd. Yàlla nañu Yàlla yërëm ñun ñi suñuy loxo gàtt. Xeexu njaago du jeex dafa fekk dóori tarul. Ñi dañ ma bañ moo tax ma dëkk ci def lu leen neexul. Ñi dañ ma fan ndax man rek maa fi def lu kenn deful. Dunya dafa lëndëm pour nga gis faw sa bët yi muuru. Fépp fu ndox daan taa di fa gis tepp tepp. Laax bi course la noodu pour ñuy temp ndànk. 5910 chaque minute benn cas. Est-ce que ñu 10 poche rek a am liggéey yu ma.
Nit ñi léegi soxor nañ façon soxor goo xamante ni bii lu bon rek la ñuy defante. Ku ne ci yoon ñi ngi xool nu ñu demee say tànk. Réew moo xamante ni bii daal ku avancé la ñuy bañ a teg bët. Daañu la jiim ci mystique ci côté bu ne, nga yaakaar ni dof yi ne ci mbedd mi genn wàll gi nit ñi ñoom moo leen ko def. Ñi leen ko def nag bàyyiwuñ xel ni danañ dajeeg Yàlla.
Paa bi daf may mere sax meer bi wax ba mu baal ma. Su ma leen naree décevoir Yàlla na ma muuti jël man. Man de naa it yi man de bit.
Parce que ci biir projet bi dañ ci gis benn son boo xamante ni son mbëggeel la, mu sensible trop, mais da nga jëli koo xamante ni dafa marqué woon ay empreinte am ci rap Bawal, on peut dire Léo bi ñëpp xam ko, mais bi nga ko woowee mën nga ko woo ci yeneen sound yi, mais da nga ko woo ci son wu mbëggeel. Loolu ñu bëggoon nañu xam aussi son mbëggeel bi lan moo ko dugal ci projet bi, parce que sànq ci say biir wax bi ngay présenté wu da nga wax ne projet bi yow la, Bàmmeelu Biir sa vie la quoi. Léegi mbëggeel bi lan moo ko dugal ci projet bi aussi? Mbëggeel bi lan moo ko dugal ci projet bi aussi? Léo bi nga jëli ko dugaloo ko ci beneen sound, nga dugal ko ci sound mbëggeel bi, loolu bëggoon nañ ko xam.
Léegi yow sa question mooy, pour simplifier rek, li ngay wax mooy ba xam yow li nga bëgg a xam mooy ba xam mbëggeel bi maa koy dund, loolu nga bëgg a xam rek. Xamoon naa loolu yaa ma koy posé yow loolu sa jikko la.
Non, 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 xam nga affaire dafa la leer. Voilà, mbëggeel bi la da nga ne sànq affaire bi sa vie la.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
C'est ta propre vie.
Waaw, Bàmmeelu Biir man la. Waaw, loolu maa ko waaw.
Waaw. Léegi lan moo tax aussi jëli woo beneen artiste, nga jëli Léo bi ci son mbëggeel?
Waaw. Waaw, loolu mooy deuxième question bi. Waaw, d'accord. Léegi yow li nga bëgg a xam mooy ba xam man la quoi, ba xam dunduloo man la. Waaw, man la, maay dunduloo.
Léegi deuxième question bi, ñu ñëw si deuxième bi. Léegi Léo bi moom, Léo bi comme peut-être am na ñoo xam ne yàgguñu suivre hip hop fii nii ci Bambey, peut-être ñooñu mënuma wax noonu, mais Léo bi ñun suñu génération, peut-être ñun ñi nga xam ne dañ daan suivre hip hop Bambey ak hip hop Galsen, ñun ñëpp Léo bi moo nekkoon suñu artiste, suñu rappeur. Loolu moom qu'on se le dise, ñun ñëpp bañ nañ ko ba Léo bi bi muy dem Sorano Jéggi Raay show, ñëpp ko topp. Mu nekk grand boo xam ne dafa cool, dafa positif, ba pare dafa mën a bon, il est très talentueux. Léo bi moom dafa aay ñoo, loolu kenn du ko weddi quoi. Moom talent kenn dootu ko naatable quoi. Biñ defee son bi, peut-être ñun boo laajee Ouz moom xam na ci lu bëri. Son bi ñun dañu def premier couplet ak deuxième couplet teg, defaguñu refrain. Ñuy essayer refrain yoo xam ne baaxul, ñuy def refrain baaxul, def refrain baaxul, ba benn jour ma ne ko non, mais xaaral ma woo Léo bi mu ñëw teg ci dara. Noonu la demee naturellement, ma woo ko. Léo bi dama ko woo tey, suba mu ñëw studio, ginnaaw suba sama pare. Est-ce que comprendre nga li ma lay wax? Moom daanaan la quoi. Moom Léo bi sama idole, mën naa ne sama idole la quoi, parce que moom ci ñi tax ma bëgg hip hop la bokk, ci tax ma bëgg rap la bokk. Léo bi, waa Ghetto Family, Léo bi, Wos Baby ak Lil Crazy, ñoom GM Dabalen, sama gars yi, ñoom ñoo tax ñun ñu bëgg hip hop bi quoi. Yeah, noonu la demee.
La question a été bien répondue. Donc, est-ce que DJ
Quatrième son bi moo tudd Polyvalent en featuring ak Khalil SN. Waaw, ñu déglu boobu.
Voilà. Aïcha.
Rico.
Baa xool yaa ngi feex, yokkal sa son, ñu tàmbali ak Khalil Etienne ak TNB Abdallah ci son buy wax mële fu ne, maanaam polyvalent. Lay woon ne ñoom ak yeneen rappeurs yi du combat, ndax ñoom ñi ñu ngi ci kaw te yeneen rappeurs yaa ngi am. Ci lay def loo tête dose yeneen rappeurs yi dalay jox dose pon, te ñoom ñi seen dose rappeur dalay jox dose yamba. Seen dangal flow benn MC du ko lu ko moo gën a sax fort anaconda. Am nañu flow, am nañu technique, te dañ koy àndaleek mbind mu gaaw. Kon rap bi ñoom ñi ñoo ci nekk, nekkal ku ci nekk ci nekkutoon sax amaana du nekk, ñoom rek ñoo ci nekk.
Transition now the boss talk. To those I miss, to the is back. No time for the bitches, lay them talk. I'm back for the business, bitch, I'm back. Ku ma gën a ñeme moo la gën a jege dee. Gën la yore ci ko dëmm di la coob di la ree. Kala naxa teel a yaram yëpp di dee. Ñaari dëmm ci kaw biir bu ma laaj was dee. Polyvalent di ko tege nu ma neex. Aga ma ni flow ak style bi du jeex. Da nga bëri wax tudde naa la bay feex. Yu xam-xam bu ñuul taxul ba sa yoon weex. Bool bawal di ko teewal chaque instant. Noq ay rappeur sama passe-temps. Firi rek baa ci posi samba. Ñëw dox ci sama ni Victor Vincent. Boy fasal ma bopp bu dara ndey seen. Su dee ma neneen bu nara tee sedd seen papa boy kikkee ko normal ñu gedd fi lan la fi pour bay bi fa teg kenn ni trampoline la ñuy boole ci biir bi di enchaîner it yi ñooy def kat yi tigi dara du boy yi nga jàpp di diiri loo yore sa télé avant ma.
Et dañuy foo nu ñu neexee, fi amul siisu dañuy béye rab lu ñu neex lañ koy defe. Waxal booy ñoo di king, couronne baa ngi gàlle tege. Man la seen papa sama ci lu rab du tàgg saxaar bi cuuraay du contribuer li soppeeku jàgg li ñuy def dem leen ko dàq du yàgg bay teggi tànk from the bottom to the top ci technique kenn du ma topp gën leen tàng di leen lakk takk xam-xam bi du kap booy dama si foog seen sa système bi mooy sama yee da nga tëb ba ñaan ma fit léegi xam nga ne du ma ñàkk ni nga doo di bal surtout ma leen dem leen team yeah e wala boog yee feex la mu ngi toog ñoom dañoo bëri lay maa leen gën a dëgg foog demal nga toog ni nga am sa jot man job bi du ko café yow del ute lu may toog
E nu ma neex laa koy defe. Xale bi foofu dafa pare. E pour nga dab ma foog nga yore fii ku yoru da nga
yaru bale si suma di yore
E maa koy def, ku ma koy tere dama koy def,
ma kan moo koy tere nit ki maa koy def, ku ma koy tere ma kan moo koy tere bitch ku ma koy tere
dama koy def, maa koy def, dama koy def, ma kan moo koy tere
nit ki maa koy def,
ku ma koy tere dama koy def,
ma kan moo koy tere bitch. Tell me the gentleman, jantal ci bit ok. Nigga del use sa brain, soo duggee ci man doo ci génn. Saw sa kaw ni cap de enga braque gën kenn du génn. I'm a real, you a fake. Dige osar rof ko génn. Rap ci football bu diis bi, ballon pied Léo Messi. Fuck you bu dee si bool bi kuñ fi samp naa la buddi. Samay Evans doo ko prod xoolee ma gaynde ma rodi. Ci kaw bit bi la may trop boy SSP du bikini. I'm the best of his fuck rest bi my papa ji baas papa shit. Du ay rapport dama si man de seen daaji musul diis. Oyo fit ni ko tonti nitu ay modern water peace. Gold king la SN king Abdallah la TNP.
Ay lu ma neex laa koy defee. Xale bi foofu dafa pare. Ay pour nga dama foog nga yore fii ku yoru da nga yaru ba
Si suma di yore.
Ay maa koy def, ku ma koy tere dama koy def, wax ma kan moom ma koy tere nekk maa koy def, ku ma koy tere dama koy def, wax ma kan moom ma koy tere bitch. Maa koy def, ku ma koy tere dama koy def, wax ma kan moom ma koy tere nekk
Maa koy def, ku ma koy tere.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.